Aduna heli boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonɗe, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki ami TikTok, bokki ami internet yi nga xamante ni yéenay ànd ak ñun ci liggéey Yàlla bi, rawatina li nga xamante ni ci jamono bi ñu toll mooy Tabaski 2023 ak Baye Pape Niang social, ànd ak équipe bi nga xamante ni ñoo koy jàppale ci liggéeyu Yàlla bii nii. Ci jamono bi nga xamante ni ñu ngi ci tàmbali nañ di joxe xar yi nga xamante ni moom la ñuy def surprise, di bett ay njaboot yoo xamante ni jot nañoo xam seeni dundin ak seeni jafe-jafe, rawatina ñi nga xamante ni wóor nañu ni yaakaaruñu fenn sax ni dinañ am xar. Ñooñu la ñuy bett jox leen xaru Tabaski te Yàlla rek tax. Waaye ñoo ngi nuyu képp koo xamante ni rek ami internet nga buy bàyyi xel liggéey Yàlla bi, rawatina groupe WhatsApp bi nga xamante ni bi ñu ko créé ak léegi yàggul, rawatina Baye Pape Niang, ñu jàppale Baye Pape Niang ci liggéey Yàlla bi ba mu mën a yembal ay xar yoo xamante ni ci jamono bi dañu ko fas yéene yëkkati di ko jébbal jaamu Yàlla yi ba keroog muy jeex. Moo tax ñoo ngi woo ñëpp ci liggéey bi nga xamante ni mooy Tabaski 2023 social ci néew ji doole yi te Yàlla rek tax. Maa ngi sant ñi nga xamante ni ñooy groupe WhatsApp bi nga xam ne Baye Sowru moo ko créé, ay jaamu Yàlla nekk fa di jàpp ci liggéey Yàlla bi, rawatina li nga xamante ni moo concerné bébé Siamois te Yàlla rek tax. Kër gii ñu taxaw, wax dëgg Yàlla, bu ñu leen waxee li tax ñu taamu kër gi ñëw fi, mooy fii day bu ñu duggee ci biir di ngeen xam ne ndimbal yi ñuy joxe ñu ko yeyoo dëgg ñoom la ñu koy fas yéenee jox nii. Suñu yaay ji ñu fiy fekk, natt bi nga xamante ni moom la ko Yàlla suñu borom teg mooy moom mag la, ay atam romb na 60, borom këram wàcc na liggéey. Waaye li ci yéeme mooy njaboot gi nga xamante ni moom la ko suñu borom teg jox. Taawam di góor mi ngi ci biir tëdd, nekk malade mental. Ñetti doomam yi ci des yëpp nekk ay jigéen, ñaar ñi nekk ay seex, waaye ñoom ñëpp ñu nekk ay handicapé. Sunu yaay ji daal boo ko gisee xam ne yaay la boo xam ne dafa dawa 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 daw ba sonn. Bi ñu fi ñëw ci korite gi la woon, benn jaamu Yàlla moo ñu woowoon, Baye Sowru, gis naa soxna soo xam ne pour mu am lu njabootam gi dundee daal ay jafe-jafe la. Bi ñu fi ñëwee ci don yi ñu doon def ci korite gi, wax dëgg Yàlla, biñ ko jébalee moom yaay booy bi am kàddu yu baree bari yum yëkkati woon. Ñu xam dundinam, am yéen ñeewantal ak yërmande. Ñu ñaanoon Yàlla bu ñu yeggee ci Tabaski bi, ci xar yi ñuy joxe, Yàlla nañ ko ci jox xar. Far Yàlla dogal na ko, bokk na ci surprise yi nga xamante ni ñooñu la ñuy jox xari Tabaski yi te Yàlla rek tax. Dañuy ànd ak Seyna Aline dugg ci biir xool suñu yaay ji nga xamante ni moom lañ fi fekk, nu muy waajalee Tabaski bi, ndax jot naa am xaru Tabaskeem déet, ak buñ ko betteeg surprise lan lay def ci moom. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek naa.
Yaay booy, ndax xàmmee nga ma?
Xàmme naa la de.
Mu mel ni ci jamono bi nga xamante ni Yàlla dogal lu ñu ñëwoon fii, dafa nekkoon jamonoy koor. Am sa benn dëkkandoo boo xam ne moo ñu woowoon, xamal ñu ni daal jafe-jafe yi ngay dund. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ba ñu fi ñëwee fekk la ak njaboot gi, gis dundin bi ngay dund, nga am kàddu yooyu yëkkati woon wax ñu ko boobu ba léegi mu des ci ñun. Ma lay laaj ndax ginnaaw bi ñu fi jógee ci koor gi xawoon ngaa noppalu tuuti ci wàllu dundin bi?
Waaw, xawoon na maa dal nag, wax dëgg Yàlla. Maa ngi doon sant lool te di leen gërëm te di leen ñaanal. Waaw, maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal. Mu mel ni ci jamono bi jaamu Yàlla yi jub Tabaski, waaye laata ñuy ñëw ci waxtaanu Tabaski bi, lan nga ñu mën a wax ci dundin bi nga xamante ni yaa ngi koy dund, rawatina sa njaboot gi nga xamante ni moom la la suñu borom dénk? Mu mel ni keroog ba ma fi ñëwee daal xamaloon nañ ma ni mag nga, say at daal romb na 60, waaye njaboot gi nga xamante ni moom la fi sa borom kër bàyyi, muy ñaari seexi Adama ak Awa ak seen mag bi, ñoom ñett ñëpp ñu nekk ay handicapé. Seen mag bee moom tamit Yàlla teg ko nattu tawati wéradi xel. Tey naka nga koy dundee, yaay joo xam ne ak at yi nga nekk ak sa njaboot, ñoom ñëpp kenn ci ñoom mënalul boppam dara?
Mu metti nag lool nag ci man, waaye nag ma gëm Yàlla ki ma ko teg. Waaw, ak nag doomu aadama bu xam ne am na yërmande ba ñëw ba yegg ci man, danaa ko xamal ne ko man ku ma dimbali rek man moom laa bëgg. Man su ma budul lu ma lekk sax, Sama njaboot gi tëdd, bu ñu wéree, ku ma dimbali ba ñu wér rek, mel na ne man am naa lépp. Ndax fii mu nekk nii, gisuma kenn kenn koo nga xamante ne mën na leen a yëkkati dem faji leen. Te diiru bu ñu tëddee léegi yàgg na lool. Ndax tey jii ni ngi ci kenn ku ci nekk, ñii ñu ngi ci, ñii gën a ndaw ñu ngi ci seen 25. Waaw, boobaak léegi nuy las la si di tëdd ko jóg, kenn fekkunu ci gannaaw Yàlla yéen ñii teew tey. Nag ma bëgg ku ma dimbali lool. Fi li nekk ci kër gi lépp mënuma koo wax, ndax fi mu ne sama doom bii mënul, néegam baa nga ne di bëgg a daanu. Fi am ne dus bee su ma ca toogee du ma gis lu ma wër. Nit ñi dañ may sëpp fu ne di ma xool, ci jaaduwul, metti na trop ci man. Waaye man njaboot gi bu ñu tanee rek, man lu mu manti doon rek day mel na ñàkkuma dara, waaw.
Li mu wax ay jafe-jafe yu mag a mag la dal ci kaw mag. Wax dëgg Yàlla, yor ak njaboot, ñoom ñeenti ñëpp nekk ñoo xamante ni kenn ci ñoom mënulul boppam dara rek dafa metti. Gis ngeen néeg bi muy wax, danañu ko jël image vidéo, danañu jël toilette bi muy wax. Mag la, wax dëgg Yàlla, bu demee ci wanag bi war na au moins war na am lu koy suturaal. Wax dëgg Yàlla, moo tax ci jamono bii ñu nekk ci tournée tabaski, jaamu Yàlla yi ku nekk di daw, ñii di wax xar, ñii di wax xotti, ñii di wax ndugg, ñii di wax leneen ak leneen. Naka nga waajalee tabaski bi ak ndax yooyu jàppandi na fi yaay?
Yooyu de, wax dëgg Yàlla, jàppandi fi moom. Waaye nag ku yor ñu feebar tëdd, bala ngay xalaat leneen danga koy tal. Mu ngi ci sama xel nag, waaye li nga mënul doo ko def sa problème. Li nga xam ne seet nga ba mënoo ko, ah, léegi daal damay bàyyi lépp rek ci loxo Yàlla.
Ndax daaw tabaski woon nga, reyoon nga xar?
Wax dëgg Yàlla, daaw moom am na sama benn doom bu nekkoon fee, da doon jaay taabal, daa bokkoon nag ki natt ba mu teggee natt ba mu jëndal ma ko xar. Gannaaw Yàlla loolu taxoon ma tabaski daaw, waaye boobaak léegi moom it dafa tëdd feebar.
Ndax am na ay at yu romb ci ginnaaw yoo xam ne tabaski jot na te reyoo xar?
Ñii man yàgg naa bañ a tabaski de, yàgg naa nag bañ a tabaski.
Maanaam laataa bu weesoo daaw, am na ay at yu topp ci ginnaaw yoo xam ne tabaski woo?
Waaw, bu paasee daaw am na at yu bari yoo xam ne topp ci kay. Sama bu ma sama dëkkandoo yi rayul jox ma, du ma am la ma teg.
Ndax ren yaakaar nga fenn ni di nga am xar wala doo ko am?
Ah, loolu mooy wóoru ma sax, Yàlla rek la wóor. Lépp nag maa ngi ko bàyyi ci loxoy sunu borom. Waaw, maa ngi ko bàyyi ci loxoy sunu borom.
Lépp maa ngi ko bàyyi ci sutura ba Baye Aliou. Dinañu jël kàddu gi jébbal ko nga xamante ni mooy njabootam gi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ñaan ci yéen ñi nga xamante ni yéenay bonne volonté, képp ku seetaan vidéo bi te Yàlla rek tax, nañu jàppale suñu yaay ji ci njabootam gi te Yàlla rek tax. Danañu fi ñëwaat defaat ci beneen vidéo, won leen toilette yi, won leen njaboot gi. Bu ko defee ñu àndandoo ñun ñëpp taxaw suñu yaay ji, tabaxal ko néegam bi, defaral ko toilette am yi, waaye fajal ko doomam yi te Yàlla rek tax.
Xadi Fall.
Soxna Ndeye Khady, ci jamono bii sa yaay doon ñu wax léegi ci wàllu tawat bi tey, ndax mën nga ñoo wax feebar bi lan la?
Feebar bi de, ba mu demee hôpital ñu ngi naan ma ay feebar sidit la. Waaw, maa ngi doon def nag ay kii, ay massage fan yi hôpital Kamba, waaye metti na ci man de, ndax bala maa dem dama yelwaan mu passé. Su ma amul ma passé, kii bi rendez-vous day passé, te su rendez-vous passé, su ma demee dañ ma bëgg daggale waat ticket, te ticket bi 5000 lay jar, day metti lool ci man. Sama benn xarit rek moo ma dimbali ci yu bëri.
Ndax feebar bi da ngeen koo judduwaale yow ak sa rakk yi wala da leen a dab?
Noonu, judduwaale wuñ ko nag, dañoo dab.
Tey lan lay def en tant que jigéen nga toll ci buntu àdduna, war a sëy, war a jur ak njaboot, war a dimbali sa yaay, waaye Yàlla tënk leen ñun ñëpp ci benn barab? Ndax boo sañoon tey doo bokk ci ñi nga xamante ni dañuy taxaw seen yaay ji, lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo leen di seetaan ngir ñu jàppale leen te Yàlla rek tax?
Bëgg mu ñu dimbali ma rek, ñu dimbali ma rek ba lépp lu ma jéem rek mu mën ko. Loolu rek laa bëgg. Sama yaay man su ma sañoon bu taf du xonk benn yoon, waaw.
Yaay bu ma sañoon bëtam du xonq benn yoon.
Mu mel ni xol bi tooy na, waaye ñu jàll ci rek ki nga xam ne soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Awa.
Soxna Awa, lan nga ñu mën a wax ci tawat bi nga xamante ni yow tamit moo la dal, ndax mu mel ni yow ak Adama yëpp kenn ci yéen mënul doxi ay soxlaam ndax tawat bii nii, ndax bëgg ngeen ku leen jàppale ngir ngeen faju ci tawat bi?
Waa.
Tey naka ngay waajalee tabaski bi? Yaa ngi waajal tabaski bi?
Waaw.
Yaa ngi koy waajal bu baax. Am nga xar? Bëgg nga xar?
Waaw.
Waaye ci jamono bi ñu nekk ci jamonoy tabaski, mu mel ne yéen a ngi toog yéen ñëpp ak seen yaay, ndax tey bëgg ngeen xaru tabaski?
Waaw.
Dama tudd xar rek nga ree. Adama, noo sant?
Waaw.
Ah?
Waaw.
Ah, Faal nga sant. Ah Adama, yow moom dama laa war a summi de. Ah, waaye Yàlla baax na. Tey su ngeen amee xar boo xamante ni da ngeen koy yeew jëmale ko ci tabaski bi, dina nekk mbégte ci yéen. Ayca, dañuy xaar ñi nga xamante ni ñooy équipe bi ñu ñëw fekk suñu yaay ji.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore.
Ah yaay booy, mu mel ni ku xaar Yàlla rek Yàlla fekk si la. Ni nga ko waxee woon léegi, yaakaaruma ko fenn waaye yaakaar naa Yàlla. Kon nag Yàlla ñëw na. Dañuy sàkku ci yow rek mooy bul ñu sant, bul ñu gërëm, ndax lii Yàlla moo la ko teralee.
Waaw, di ñaanal nag moom mënta ñàkk, ndax yéen fa ngeen ma jële dafa sori de, dafa sori torop. Waaye nag mënumaa wax lu muy nag, dama leen di ñaanal yal na Yàlla yokku leen, dëgëral seeni tànk ba fu ngeen bëgg a yegg Yàlla na leen fa Yàlla yeggale. Lu ngeen taxaw Yàlla na leen Yàlla jàppale ba lu ngeen yéen rek lépp Yàlla sottal ko. Yaay na
Yaay, mbaa xol bi sedd na?
Sama xol bi sedd na trop, wax dëgg Yàlla.
Waaye ndax xar rek mën naa tabaski?
Xar rek mënut a tabaski, waaye nag ki la jox xar, ah, mën naa andi lu ne, li mën naa andi lu ne. Loolu tax boo jàppee ci buumu xar sant rek, te xar yi leneen a ngi ñëw. Ah waaw, xel dal nag, xel dal ci tool.
Xel dal na. Mu mel ni Baye Pape Niang du ci yem, ndax day bëgg fu mu jógee rek bu la wonee ginnaaw di des ci tabaski bi dootoo xalaat dara. Naam, yëkkati na xar jox la ko ànd ak waa groupe WhatsApp yi nga xamante ne ñoo koy jàppale te Yàlla rek tax. Waaye nag dañuy yëkkati xéewal gu toll ci 10,000 teg ko ci sa loxo ngir nag buñ ca yeggee sobleeg ñoom pombiteer yooyu yëpp war a manqué daal. Baye Pape nee na dafa bëgg a ànd ak borom xolu yërmande yi matal lépp ngir noppal la ci bisu tabaski bi, teral la, bégal la yow ak sa njaboot te Yàlla rek tax.
Ah, man de doon naa sant, kontaan naa, bég naa, di sant Yàlla trop ni ngeen ko ñëwee fii fekk ma fii sama biiru njaboot. Ma sonn lool, jaaxle lool, ngeen dikk bette ma lii. Man de man fa ngeen ma jële xaw ma ko sax, wala wallaay waroon na maa mën a wax. Su ma mënoon a wax day kon da ngeen am lu ngeen yóbbaale. Waaye nag lii kontaan naa lool, bég ci lool, te di leen sant. Yàlla na leen Yàlla may yokku ba yëg ko. Lépp lu ngeen somb songo Yàlla na ngeen ko daan, lépp lu ngeen nisar Yàlla na ko Yàlla sottal. Maa ngi sant nag, sama xol sedd na guy. Fu ngeen jëm Yàlla na fa yiw Yàlla juble. Sant naa leen, gërëm naa leen, jërëjëf.
Bu toppee wax ji ronkoñi dina dal ci dënn bi. Dañuy yëkkati xéewal gi. Yaay booy, lii 2000 la, 4000,
Wallaay.
6000, 8000, 10,000, te Yàlla rek tax.
Wallaay. Wallaay.
Ñuy sàkku rek nga ñaanal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw Baye Pape Niang di ñu jàppale ci liggéey bi ba liggéey bi mën a yemb te Yàlla rek tax. Laata ñuy tàllal suñuy loxo Adama ak Awa ñoom it ngir ñu ñaanal ñu te Yàlla rek tax, yaay.
Ñaan nga yegg na bu yàgg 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 suñu koy bay moom kay bu dul lii sax. Keroog ba ma leen jëkkee gis la sama xel dal, ba ma leen jëkkee gis ak li ngeen ma bàyyee laa kontaan. Ngeen ni nag danañ dellu si waat, ma ni ma xam ne nii dellu si googee saa yu ñëwee xëy na booba lay gën a dàq.
Te tey jii nag gis nga ko, tey la gën a dàq, tey la gën a neex. Yàlla na nu Yàlla may nu teewe ko at yu baree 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 bare.
Amiin.
Yàlla may leen fan wu gudd wu ànd ak yokkute ak wér wérle. Man de maa ngi leen di sant ba fa cant yam ca laa commencé jëm kaw. Sant naa leen.
Dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko Baye Pape Niang.
Teelu kër bi nga xamante ni tàmbali nañ tabaski social te Yàlla rek tax, ànd ak waa groupe WhatsApp bi nga xamante ni ñu ngi def liggéey bu am solo jëmale ko ci néew ji doole yi ci tabaski 2023 bi, ànd ak waa groupe def te Yàlla rek tax Michigan, ñoom soxna Ndey Aminata Tall, mama Anthiou, mama Tabaski Diop, mama Marie Pam ak mboolem koo xamante ni mu ngi ci groupe def te Yàlla rek tax nekk Michigan. Waaye rawatina waa an taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio, Serigne Moustapha Kébé, soxna Thioyo Fall, soxna Bintu Diouf ak mboolem koo xamante ni mi ngi foofu noonu ca groupe boobu, ñoom soxna Ami Bokum. Noonu la ñuy jaajëfalee ak a jaaraamal ki nga xamante ni mooy sama magi bopp, soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina, mama Rose Mbaye, sama yaay ja ca États-Unis. Waaye di jaajëfal sama yaayu bopp di ki nga xamante ni mooy mama Ami Ndiaye Alaska, di jaajëfal sunu mama Aminata Diouf nekk foofu moom it ba tey ca Alaska. Fàttewuñu benn yoon ki nga xamante ni mooy Seydouna Mohamed Amar, l'homme social, l'homme idéal, l'homme parfait. Jaajëfal nañ Grand Griffe Sougou. Tabaski 2023 lañu wax. Ñetteelu xar bi ñu tàmbalee, ñeenteelu xar bi ñu tàmbalee joxe. Wax dëgg Yàlla, ñeenteelu xar bi nag, kër gi nga xamante ni fi lañ ko joxe, kër la goo xamante ni gëm naa ni ginnaaw tabaski gi war nañ fee defaat ab taxaw seetlu, dellu siwaat fi. Ndax lii nga xamante ni loolu la Baye Sëwru yëkkati, nee na sunu yaay ji toog, njabootam gépp dañoo tawat, waaye sunu borom tàggat ko ki nga xamante ni tailleur la woon, ba tey mu ngeek ay machine am, waaye day dem dajale ay xotti saaku di ko ñaw. Xam-xam baa ngi ci moom, waaye ndax xel maa ngi ci moom ngir mu mën koo defee na nga xamante ni noonu la ko war a defee? Mu ne déedéet, nan la koy defee ni nga xamante ni waru ko koo defee, ndax kuy dajale ay xotti saaku di ñaw, ndax di nga jaay? Déedéet. Mu nekk loo xamante ni ba tey xam-xam baa ngi ci moom, kon laaj na ab jàppale gu mat sëkk. Ki nga xamante ni moom mooy Adama ak Awa ak soxna si toog, ñëpp nekk njabootu sunu yaay, ñoom ñëpp ndeysaan mënuñoo dem, mënuñoo dikk, lu ñu def dañ leen koo defal, te ba tey ñoom ñëpp ñu ngi uuf ci seen kanami wayjur wii toog. May sàkku ci yéen nii nga xamante ni noon ngeen jàppale sunu mbokk silmaxa yi ba tey ñu am suturlukaay. Ñu ngi sàkku ci yéen nii ngeen jàppale ki nga xamante ni mooy mama Pauline Ndiaye ba mu am wuutuwaay, am foo xamante ni ma ngi fay suturlu mook njabootam. Li dal mama Pauline Ndiaye, lu ko gën a metti, lu ko gën a metti, loolu moo dal sunu yaay ji toog. Ndax mama Pauline sax lu mu gàtt gàtt am na doom ju koy déggal, am na doom joo xamante ni bu ko nee defal mu def, bu ko nee demal mu dem, bu ko nee demal liggéeyi mu dem liggéeyi. Waaye sunu yaay, xam naa dundam ak dundinam ak njabootam gii nekk na lu metti. Juróomi bant ñëpp am feebar, juróomi bant ñaar ñi am feebaru xel, juróomi bant ñett ñi nekk ay handicap yoo xamante ni amuñu sax fauteuil roulant. Ñii buñ bëggee yalwaane ngir dund, fan la ñuy jële lu ñu dundee? Mu nekk lu méttee méttee métti. Moo tax maa ngi woolu ami internet yi, liggéey bii jël naa ko teg ko ci loxo Baye Sëwru. Néeg bee laa bëgg ñu daaneel ko, tabaxaat ko ba mu baax, te jëmmi Yàlla rek tax, ànd ceeg waa groupe tabaski social 2023. Gëm naa ni danañu jaayante ciment, gëm naa ni danañ jaayante béton, gëm naa ni danañ jaayante luñ ko xaddee. Gëm naa ni ñi nga xam ne ñooy seetaan vidéo bii te jëmmi Yàlla rek tax, tabaski gu nekk ñu def mbir. Tabaski 2019 ci la ñu tabaxalee mama Mariama Badji këram. Tabaski 2022 ci lañ tàmbali tabax kër gi nga xamante ni mooy kër silmaxa yi. Waaye tabaski 2023 ñu am yéene tabaxal sunu rakk yi, am yéene tabaxal njaboot gi seen kër gi, donte ni ñaari néeg la ñu def ko fi, donte ni benn néeg la ñu def ko fi. Loolu mooy li nga xamante ni wareef la. Kenn kuy def te Yàlla rek tax, lépp la ngay def, bu la suñu borom wonee bunt boo ko war a defee, soo ko fa deful am nga bàkkaar, te feneen foo ko defit du fa safe. Fi muy safee mooy nga def ko fi nga ko war a def, te ci njaboot gii lañ ko war a def. Lillaay wa rasuuli yi, maa ngi tàllal Yàlla sama loxo di tàgg ñaan Yàlla mu tàggatal ñu bonne volonté yi. Teg naa liggéey bi ci loxo Baye Sëwru Fall mi nga xamante ni ba mu dalee ñëw ci kër geeg léegi sax man yëguma ko woon, tey laa koy soog a yëg. Ndekete mi ngi ñëw saay su nekk di nemmeeku famille bi, di leen jàppale, di leen accompagner ci la mu am akus néew. Waaye dëgg-dëgg lim bëgg lépp, il faut que bonne volonté yi jàpp ci ngir ñu daaneel néeg bi nga xamante ni kuy dem ci wanag wi da nga koy moytu. Kaay leen ñu jàppale Sunu yaay ak juróomi bantam yi nga xamante ni tey ñoo waroon a liggéey yor ko, juróomi bantam yi nga xamante ni tey kenn ku ci nekk, jigéen ñi waroon nañoo sëyi ba uuf seen njaboot, góor ñi waroon nañoo yor seeni place, yor seen soxna, waaye sunu borom tënk leen ba tey ñu nekk ci biir kër gi, mënaluñ seen bopp dara. Sunu yaay di gën a jeex, sunu yaay di gën a jëm mag, sunu yaay di gën a sonn, sunu yaay di gën a tumuranke. Ana kan mooy teggil sunu wayjur wii dundin bu metti bii? Te Yàlla rek tax, Yàllaa ko teg nattu bii, waaye kaay leen ñu ànd ak moom teggil ko akus néew lu ñu àttan, mooy tabaxal ko néeg bi, aménagel ko ko, jàppale ko njabootam gi ci wàllu faj. Képp ku ko defal lii, defal nga ko sa yaay. Te képp kuy dund te mu leer la ni sa dund gii ngay dund, xamoo sa njaboot ëllëg ci lan la ñuy dund, kaay nga garanti sa dund njaboot ci dundu njaboot gii te Yàlla rek tax, ngir ñu accompagner leen tabaski gii ñu leen bette ak xéewal. Ñi ci jàpp akus néew, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla bett xéewal gu leen yéem, xéewal gu kawe, xéewal gu doy, xéewal gu bari, xéewal gu barkeel. Jaajëfal nañ Baye Sowru bu baax. Wax dëgg Yàlla, bërëb yu mel nii moo jara ñëw, bërëb yu mel nii moo jara ñëw. Ñii de talu ñoo dem soirée, talu ñoo dem ci xawaare, ñii de talu ñoo yàq seen alal, ndax ku amul loo lekk fooy jële loo yàq. Kon yéen ñi am, gëstu leen ñu ñàkk, moo ñuy dimbali ëllëg yomal xiyaam. Famille bu jara jàppale lañ. Gis nga sunu yaay ni mu toll, néew na doole, ñàkk na, waaye li ci gën a yéeme mooy xool leen njabootam ji toog, ñetti soxna, Adama ak Awa ak soxna Khady Fall. Amul kenn ci ñoom koo xamante ni mën na yëngal dara ci boppam, lu dul sunu wayjur wi moo leen di jël di leen déplacer. Ndax xale yi mën nañ jóg wala mënuñu jóg, nañ leen xool seen déplacement ngir jaami Yàlla yi jàkkaarloog lii, ngir teggil leen fitna bu metti bii nga xamante ni ñu ngi koy dund. Ñu xool loolu, Aliou, lu yéeme la. Essayez de ne pas pleurer. Yal na leen Yàlla fay, yéen ñi nga xamante ni am ngeen yéene jàppale sunu yaay. Man gëm naa ni di ngeen ci jàpp, te gëm naa ni yéene bi ñu am di ngeen ko mottali, te Yàlla rek tax. Jërëjëf.
Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, boli jali, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyooɓe, kono won jalooɓe. Aduna. Aduna heli, Cali so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole.
Santaat Yàlla, ñoo ko gisandoo lépp di ci biir kër gi. Gis nañ sunu ñetti rakk yu jigéen yooyu, bu nu bëggee dugg tey ci néeg bi, ni ñuy def ba dugg mu metti trop. Tey kii di seen mag, bokk ak ñoom ndey ak baay, Yàlla jël am xelam. Ñu nangoo ci kàddu yi sunu yaay ne moom tailleur la woon, da daan ñëw. Ñu jéem a waxtaan ak moom, xool ba xam ak lii kañ la ko dal. Grand, na nga def?
Waaw, tout ça aco maa ngi fekk.
Yaa ngi si jàmm?
Oui, maa ngi si jàmm kay.
Naka nga tudd?
Man maa ngi tudd Mbaye Fall.
Mbaye Fall.
Waaw.
Mbaye Fall, yow looy liggéey?
Man maa ngi liggéey tailleur quoi.
Tailleur ngay def?
Waaw.
Fan ngay ñawe?
Maa ngi ñëwee fii suñu kër quoi. Waaw.
Depuis kañ?
Depuis bu yàgg. Waaw.
Ana ñaw yi nga jël ci Tabaski gi pour ñaw ko?
Ñëw yi jël ci Tabaski, ah, ñaw ñëwagul de, maa ngi xaar nag. Waaw.
Est-ce que kon fi mu ne nii am nga xaru Tabaski pour mère bi?
Xar Tabaski, non, maa ngi xaar quoi ba tey nii.
Bëgg nga am xar pour jox ko sa yaay?
Xar, waaw, bëgg naa am kay.
Ah, mais ñaw yi fi mu ne nii commencé na, tailleur yaa ngi ñaw de.
Ah waaw, gis quoi, xëy na nit ñi ñoo fayekul quoi, di xaar xaalis quoi. Waaw.
Mais indi nañ ñaw yi, avance yi ñëwagul wala ñaw yee ñëwagul?
Ah doo, ñaw yee jógul, xam naa xaalis lañuy xaar quoi pour dem jënd si quoi. Waaw.
Man de damaa gis tailleur yu bari fi mu ne nii commencé nan bay fanaan, te yow nee nga amagoo benn ñaw te yaa ngi ñëw ci kër gi. Ana machine bi ngay ñëwee fii?
Machine mi ngi noonu tege.
Depuis kañ nga jëndoon machine bi?
Depuis bu yàgg, depuis suba yi passé yi quoi. War na mat ay 30 at kay. Waaw. Waaw.
Ah, yow ci ban kii nga gën a aay ci ñaw? Yére góor, yére jigéen, ak yan façon ñaw ngay ñaw?
Yére góor ak yére jigéen. Waaw, yëpp ay naas quoi.
Ay nga ci ñaari façon yëpp?
Waaw, ñaari façon yëpp, waaw.
Depuis kañ nga beru di ñaw?
Depuis kay, depuis bu yàgg. Ay longtemps yooyu kay. Depuis ba ñuy sosu noonu di jàng xale quoi, di Tabaski ay côté. Boobu la quoi.
Foo doon jànge ñaw?
Man maa ngi jàngi kii marché bees quoi.
Kan moo nekkoon sa patron?
Abdou Thiaw quoi.
Abdou Thiam.
Waaw, mooy sama deuxième patron quoi. Waaw. Amaat naa beneen quoi. Bu nekkee fii si route bi nii. Ma jàngal ñëw Seex Ba, Seex Ba. Moom moo njëkk a jàngal ñëw quoi.
Ñoo ko déggandoo. Kon dafa mel ni sunu mag ji li mu doon sax fàttewu ko, donte nag tey am na lu ko dab ci diggante bi muy ndog-ndog, nga xam ne daanaka fi mu ne nii ñawatul. Te it yaakaar naa moom mi ku ko jàppale sax, Yàlla mën na koo indiwaat ba mu mën a delluwaat ci métier ngir jàppale sunu yaay. Ndax ni ko Baye Pape waxee léegi, sunu yaay doole ji néew na, te gis nga ko mook doomam yi, bu ñu bëggee dugg coono bi ñuy daj. Nanu ko jàppale te Yàlla rek tax, ngir dund bi fii sensé bu baax. Gëm nañ ne suñu frère bi sax bu ñu ko tegee loxo dana dellu si ba moom li war ci kër gi dana koy defal boppam. Ñoo ko gisandoo. Kon boog tàllal nañ loxo ñëpp, ñi ngi woo ñëpp, ñi ngi woo ñëpp.
Bonjour à tout le monde. Nous sommes là de retour comme d'habitude. Vu que c'est bientôt la Tabaski, dans le cadre de Tabaski social, nous avons amené un mouton dans une famille très très pauvre dont leur papa est décédé et qu'ils sont quatre sœurs, trois sœurs qui peuvent pas marcher et deux frères qui sont problèmes mentaux. Donc nous vous demandons sincèrement de leur aider, leur porter votre soutien, chrétien ou musulman. On vous fait appel, un secours à eux, à leur aider franchement. Et nous tenons à remercier ceux qui ont participé à acheter les moutons qu'on doit partager comme on fait chaque année dans Tabaski social. Nous les remercions également. Et nous vous demandons et nous vous supplions aussi d'aider cette famille dont leur maison, c'est pas une maison carrelée, c'est fait, le porte c'est fait en bois, c'est vraiment pas, ils vivent pas bien quoi. Ils n'ont vraiment pas de moyens. Ils vivent sans soutien de personne. Donc c'est le cas de Sora, le frère de Pape Niang. Nous vous demandons vraiment de nous aider. Je ne sais pas comment mieux expliquer, mais je sais qu'à travers la vidéo qu'on a fait, les filmages, vous allez voir comment est-ce qu'est la maison et comment est-ce qu'ils vivent, comment est-ce qu'ils marchent. Donc nous vous demandons de nous soutenir. Nous ne sous-estimons rien. Matelas, lit, l'argent, nous ne sous-estimons rien vraiment. Merci.